Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo dong warulu tontu warulu tontu.
Jërëjëf yaay booy, mu mel ni coronavirus dafay bañ lépp li nga xamante ne moom mooy booloo ci lieu public yi. Or ñu ngi jëm ci ay événements religieux yu mel ni màggal wala gàmmu, te loolu dafay dajale ay milliers de personnes ci benn bërëb. Ñu bëggoon a xam ndax jotul ñu ajandi événement yooyu noonu pour xaaragum naka la ñuy def ba neutraliser jàngoro coronavirus.
Waa, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, tey ñaan coronavirus Yàlla na ko fi Yàlla jële ba yóbbu ko fi nga xam ne kenn nekk fa, mu sànni ko fa. Yàlla am na ko, mun na ko, te Yàlla mën na koo def. Ndax coronavirus moom am mbindal boo xam ne Yàlla da koo sànni ci jaam yi, ndax ñu gën a tuubaat, gën a delluwaat ci Yàlla, gën a xoolaat bu baax tamit suñu toogaay. Ndax coronavirus tamit, ni ko gars yi di waxee rek, day bañu mbooloo, dina bañ jegeyoo bu ëpp, te dina bañ tamit tilim. Te set moom, Yàlla moo njëkk a santaane set. Kon nag jullit fu mu toll dafa war a di set. Ñu ngi wax ne boo raxasoo di raxasuwaat baax na ci torop. Jël sa saabu bi ak sa gel bi, dara gënu ko ci. Mais boo amul loolu, boo amul tamit gel bi tam, boo amee sa saabu rek ak sa tuuti eau de javel, macha Allah, dara dara gënu ko ci. Ak di max saw tout le temps, xam naa du mën a dëkkee, mais te surtout ma max yi ñu di ko gën a toppatoo, di ci gën a farlu. Liñ ñuy tere nii nag mooy maanaam daje bi dafa doon loo xam ne lu naqar dina Sénégal, mais tamit buñ ko mënoon a moytu tamit lu am solo la, nga lu am solo la. Ndax lii xam naa fu mu toll tey, bu ñu bëggee ne màggal baa ngi ñëw wala gàmmu gaa ngi ñëw, ñu ngi naan ñu ngi tëjaat. Xam naa loolu lu mënoon nekk la, mais fu mu toll nii gëmatuma ndax mu mën a nekk. Ndax man maa ngi doon yaakaar balaa nit ñee tabaski, comme que affaire yaa ngi gën a yokk, balaa nit ñee tabaski maa ngi doon yaakaar ne danañ ko yokk, danañ ko tëj. Mais ginnaaw tabaski bi jàll na, ah, gëm naa ne suñ ko bëggee tëjaat nii ci événement yi ñu jëm ni dina métti lool daal. Te man tamit ma doon sama sagolo, man maay def ñu xam ne lii moo fi wàññi mooy mbooloo moom, mbooloom dajale bi, lii moo koy dindi fi corona, lii moo ko fiy jëlee. Ñu moytu dajaloo bi, ñu moytu dajaloo bi. Ñu xamul loolu moo ko fiy jëlee, ñu moytu ko. Dëgg la, gàmm yi neex na, màggal gi neex na, ziyaare bi neex na, mais suñu wér gi yaram moom moo gën lépp, suñu koom-koomu réew moo gën lépp, suñu dund moo gën lépp. Parce que corona dafa doon loo xam ne lu naqaree xeexal la, te fu mu xas ba laal benn, mën naa laal 10 nit wala 20 nit ci benn bis. Kon na xam nga ko naqari naa xeexal te naqari naa mucc tamit. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla muccal ñu ci. Bu ñu sañoon tam suñu mbokk jullit yi, ñun ñëpp ñu toogaat, xam ne réew mi suñu réew la, dëkk bi suñu dëkk la, ñun ñoo ko war a defar, ñun ñoo ko mën a yàq. Liñ ko mën a defaree, bu ñu xamee lii, bu ñu ko moytoo, Yàlla dimbal ñu. Kon nag ñu gën koo moytu, ñu gën koo moytu. Bu jaree tëj ñu tëj, bu jaree toog ñu waxtaan ñu waxtaan, ñun ñëpp ñaanat en tant que jullit ak jullit. Donte église bi dama def naa ñoom ñoo ko tëj ba léegi sax, ñoom def naa ubbeeguñu. Kon tam ñu ne ñu xool li nga xam moom moo war a nekk te gën ci ñun, gën suñu diine. Ndax boo wér la doo mën a jaamu Yàlla, soo wér la doo mën a lekk, soo wér la soo jaamu wér doo mën dara. Kon nag loo fekkee rek da nga koo tal. Ñu ngi ñaan nag ñu tam ñun ñëpp rek ñu delloo ci xel yi, xool li gën ci ñun, te Yàlla defal ñu ko ba corona jóge fi ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, balaa may tàmbali sax damay santati, waaw, di santati borom Touba, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kër mu sëñ Fallou Mbacke, jërëjëf Mbacke balay sa buri. Ah, di dolli santaat bu wér a wér a wér nag, ndax man nag du ma ni awma lu ma wax, waaye am naa tamit lu ma ci mën a barkeelu. Ndax lii nga ma laaj nii, maanaam dafa nekk loo xamante ni du question tey, lu jiitu la démb. Ndax jamonoy Serigne Saliou Mbacké, yal na Yàlla yokki leeram te tas nu ci barkeem, maanaam xeetu tawat bi amoon na fi daal, waaye taxul woon tamit, taxul woon ñu arrêté sunu màggal gi. Ndax ñun amuñu ku dul Ahmadou Sëñ Bamba, amuñu ku dul moom, ndax moo nu gindi tegaat ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, man day faal xaw ma keneen, waaye ndegam sunu borom ñu ngi fi bàyyi may nu gudd fan ak wér, ñu koy dagaan ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ci borom, ci barke borom bis bi Ahmadou Bamba, sunu boromee ñu màggal ko ci jàmm, pare ko ci jàmm, ci darajay Seydina Muhammad. Xam naa nag du ma ci sore quoi, ndax Maanaam ñun yoonu murid daal danoo fowut, ndax dëggal, jubal, leeral, looloo yoonu murid. Waaw, dëggal, jubal, leeral, loolu yoonu loolu na ku ci dox doo ti doo ragal. Waaw, man de Fall waxuma dama ragal feebar wala déedéet, lijjantiwuma ko sax, xaaruma ko daal. Waaw, xaaruma ko.
Man day ñi wax ne dañ koy ajandi, ñooñu seen engagement la, waaye man li ma gis mooy nañu màggal gàmmu, dem ñaan fa Yàlla dindil ñu coronavirus bi fii ci Sénégal, parce que gëm naa ne loolu rek moo ko fi mën a dindi. Wax ju bari ji du ko dindi. Suñu kilifa yi ñu warmaal leen, gën leen a màggal. Serigne Touba li mu def kenn waranteetu ko, nit ñëpp xam nañ ko. Mën naa ne doomi jaan jaan la, doo sëtam yi mu fi bàyyi tamit, lépp lu ñu ñaan rek suñu borom da koy def. Nañu leen gëm Yàlla, yaakaar Yàlla, wóolu Yàlla. Feebar bi Yàllaa ko fi indi, Yàlla rek ko mën a dindi, te Yàlla dana ñaan leen ma mu may leen. Ngeen wax ñaanaat ma dolli. Coronavirus bi moom loolu rek moo ko fi mën a génne, ñu ñaan ci kattanu Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Waaye ay aj màggal ak yooyu yëpp ay caaxaan la rek. Ñenn ñi ci nekk di wax ci biir tamit bës dong lu ñu bëgg ak coow lu bari. Mun naa ne la aj màggal moom xalifa général bi sëriñ nu mu tuddati sax, sëriñ Basir, waaw, sëriñ xalifa général de Mouride, xalifa général de Tivaouane, maa ngi leen di ñaan gàmmook màggal yëpp nañu ko def. Ñun jullit yëpp ñu bokk ñaan ci Yàlla coronavirus bi jóge fi. Lu dul loolu rek coronavirus bi du fi jóge, waxi kese rek du ko fi jële. Nañu bàyyi suñu kilifa yu baax yii ñu ñaan ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alxuraan, coronavirus bi jóge fi. Loolu rek moo ko fi mën a jële. Aj màggal nag moom xalaatuma ko, man xalaatuma ko mukk. Nañ màggal ba Samba di ca Demba. Serigne Touba li mu fi liggéey kenn liggéey ko fi. Ñeneen ñi, maam El Hadj Malick, maam Maodo, maam Limaamu Laay, ñoom daal li ñu fi liggéey macha Allah, bu ñu ko kenn yàqal. Waaw, nañu màggal ba Samba di ca Demba. Man Adama Sey, taaliba Serigne Fallou Mbacké.
Bon, man sama xalaat, man d'accord ma si ñu annulé ko. Donc ndax dama jàpp ni comme boobu ba léegi mi ngi fi, te gis nañ ay information yi ñu wan ni noonu lay def fële. Ñun jàpp nañ ni ba mu duggee fii ak léegi defu ko noonu, te bañ tëjoo dafa mel ni noonu la affaire yi doon yokko. Même bi ñu bàyyee, xanaa Tabaski gi lañ gis ni noonu lañ fi bàyyee, même parce que même transport bi avant ñu koy bàyyi dañ ne woon bu ñu bàyyee transport bi dana nit ñi danañ def li, nit ñi danañ def li, te donc bàyyi nañ transport bi te lañ ci yaakaaroon ni moom lay am lépp. Donc gis ñu ci koñ man d'accord ma ni daneen gisuma ni dana war a mën a annuler événement religieux yi quoi. Dama jàpp ni dañoo war a jël matuwaay yi nga xamante ne si moom lañ ko mën a jël di ko xeexe, ñëpp respecter mesure de barrière yi quoi, oui.
Mel ni naa ni kàddu yee matale ne, waaye rek beneen laaj te mooy que ni am na ñu jàpp ne waruñoo annuler événement religieux yooyu, ndax it nag nguuru Sénégal warul jël ay responsabilités ngir toog waxtaan ak chef religieux yi pour trouver benn solution.
Waaw, loolu moom defe naa ne fekkee jar na ko, jar nañu def ko, parce que ni ma déggee cas yi ni ñuy yokkoo démb ak tey, man sama bopp sax damaa tiit. Man mi sama bopp damaa tiit, ndax ay téeméeri cas démb su ma juumlee def naa téeméeri cas yu tegal ñu ne am na yoo xam ne positif na am na. Loolu la defe naa ne fekkee nguur gi lépp lu mu mën a jël ak lépp lu mën a xam, balaa kenn di génn télé, maa ngay génn rajo, maa ngay wax lenn, na dem ci kilifa diine yi, ndax kilifa yi ginnaaw nguur Yàlla moo dindi ci nguuram may ko, bu bëggee forcé dafay metti, waaye na dem ci kilifa aada yi toog, moom kilifa nguur dem ci kilifa aada yi, kër gu nekk mu dugg fa, xëcc fa benn xalifa toog ñu waxtaan. Bu ñu waxtaan dañ jubóo, yëf daal ci waxtaan rek la mujj. Bu ñu waxtaanee moom incha Allah daañu jubóo, yaakaar ndax moom ndigal dong la ñuy wéyee, su ne bàyyi leen nit ñi bàyyi, su ne def leen nit ñi def, waaw loolu la.
Waaw, benn nguur gi ñoom seen devoir duñu xaar kenn di leen ko wax, xam nañ li gën ci jaam ñi ñu koy def. Waaw, benn njëkk suñu jiit Macky Sall mu xam na li gën ci ñun te dina ko def. Waaye man tamit, man dama part personnel ci beneen côté bi may doxee, dama ni tawat bii ku mu war a dal dalay dal, ku mu warut a dal du la dal. Barki Cheikh Ibrahima Fall.
Ak nguuru Sénégal li ma leen di wax moom, comme que ñoom Yàlla jox ñu réew mi ñu yore ko, nañu jël seeni matukaay. Port masque yi ñuy wax dèjà, man maa ngi nii, oto laa yor di dawal, kuy dugg sama oto sax bala ngay dugg dama naan la yor nga masque, nga ne ma waaw, ma ne la takkal bala ngay dugg. Man ci sama bopp damay takk masque. Feebar bi nag ñun ñëpp nañu takk masque rek te dem màggali, ñaan ci Yàlla feebar bi jël. Maa ngi leen di waatal ne billaahi wallaahi nañu bàyyi màggal ak gàmm mu jàll. Bis bu ñu demee ba ñaan fa, la fay wàcc ci kaamil alxuraan, la fay wàcc ci salaatu ala nabi, la fay wàcc ci xasida, bu ñu ñaanee rek coronavirus moom day du mooyu Sénégal. Te Sénégal nag li mu am bu mu ko xeeb, Nañu leen góorgóorlu, li ñu am ñu jàpp ko. Li ñu am benn réew amu ko. Li ñu am benn réew amu ko. Bu ñu fexee nag ba ñu sobantal suñu kilifa diine yii, musiba mbaa kuma moo fi wàcc, te bu boobaa ñun ñëpp lay lor. Nañu fullaal suñu kilifa diine yi, nguur gi dooleel leen, jox leen seen wàcc waay, gën leen a dooleel ba nga xam ne lépp luy musiba dina fi jóge. Ñun ñëpp Sénégal la ñu am, ñun doomi Sénégal lañ, mënuñoo dem feneen, dëkku ñuy feneen. Sénégal la ñu dëkk, jàmm lañ fi bëgg, salaam lañ fi bëgg. Waaye suñu kilifa diine yi nañ leen gën a fonkaat, dañ bàyyi sobantal bi ñu leen di sobantal. Ñoom la fi Yàlla teg, nguur gi Yàlla moo leen fi teg. Képp ku jóg boo bëggee nguur di nga dem ci kilifa diine yi. Kon nag bu mbir ñëwee nañ leen encadré ni ñu leen war a encadré, ñu def seen émission religieuse ni mu war a demee ak seen lépp lu ñuy def, ndax dañ fay ñaan Yàlla, sàbbal fa Yàlla. Yàlla nag ku ko sàbbal la bëgg. Bis bu ko jaam ñu noppee sàbbal rek mu màbb asamaan. Loolu moom na ngeen ko xam.
Lépp ci comportement nit ki lay doon rek, lépp ci comportement bi lay doon rek. Bu fekkente ne nit ñi mën nañoo comporté woo comportement boo xamante ne si buñ dikkee danañ respecté mesures de barrière yi. Donc loolu lu war a mën a nekk la, te nit ñi am naa yaakaar ne danañ ko comporté woo. Ak état bi tamit ñu jàpp ci ni nga xam ne si noonu lañ ko mën a jàpp, parce que bi ñu jëlee ay mesures ne ñëpp takk ay masque. Donc yaa ngi xool nii ci mbedd yi, da ngay gis ni ñëpp takk nañ ay masque. Buñ ma waxee noonu ni tamit ne ñëpp di raxasu, ne ñëpp di jël seen sel hydroalcoolique, ñëpp dinañ ko mën a jël, waaw.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru dara. Piki piki no bin yaay